Bismillahi rahmaani rahim. Guddik tey mooy guddik fukkeel ci weeru koor. Nee na sopp nañu ko julli ci guddik tey ñeenti rakaa, kon ñaari sëlmal lay doon. Nee na rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, ayatul kursi yi benn yoon, inna anzalnahu fi laylatil qadri 12 yoon. Nee na boo noppee ci naafile gi doo jug barab bi nga doon jullee lu dul ba am na ab wootekat bu woote ca asamaan ni la: yaa Abdallah, qad gafara allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Yow jaamub Yàlla bii doon def naafile gi, boo ko yëgeeg boo ko yëgul, xamal ne saa borom jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Te sunu borom subhanahu wa taala dina la bindal tuyaabay 70 siddiq ak 70 shahid. Te sunu borom subhanahu wa taala dina la baaxe bala ngaa génn àddina, dina la ñamal ca meññetu àjjana ya, moo xam pomme la, moo xam raisin la, moo xam banana la, di nga ko mos bala ngaa faatu. Te dina la may garaatub 70 yoo xam ne àtte nañ leen ba ñu waroon a dem sawara, nga dox seen digganteeg dem sawara ca ndigalal Yàlla, nga ràmmu leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.